Solution TV est une chaîne royale et la chaîne des bonheurs. Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo nag, moo xam ci biir réew mi ak bitim réew, da ngeen daal di abonné ci chaîne bi di Solution TV te bu leen fàtte bës cloche notification bi.
Bismillah wa kun muhisani bi aqil azbala wa antur alayya barakatil basmala wa salli ya rahman wal tusallimi ala nabii habibi kulli muslimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Solution TV ak mboolem waa groupe bi ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di nuyu mbokki internet yi àdduna warngal këpp, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen présenté sunu émission bi ñu tuddee Sirul Asrar, muy faral di am nag samedi bu nekk incha allahu rabbi. Ñu ci dalal tey nag Serigne Mohamed Ndiaye borom rawxaan yi. Ñu ngi nuyu sëñ Muntaxa Basiru, yàlla na fi yàgg lool te yoon Mbàkke Bàlla, ak mboolem jëwrinam yëpp ak mboolem dongo yëpp. Noo ngi ñaanal mbokki jullit ñi fi bàyyi ko ñëpp, noo ngi leen di ñaanal yërmande suñ borom ak njëgalam, yàlla nañu ko suñ borom defal barke borom Tuubaa. Xam naa seen émission bii di Sirul Asrar nag, képp koo xam ni bëgg nga ñu invité la, man nga woote ci numéro service commercial bi 205 17 89, wala nga woote ci 77 310 05 58. Da nga jot sëñ Mbàkke Gajaga, mooy kiy présenté émission bi. Wala képp ku bëgg a def publicité wala nga bëgg a nekk sponsor, jàppale waa groupe bi. Ñu ngi ziar mbokk yépp nag, di wax sëñ Mouhamed Ndiaye bismillah.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafil basira saydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'da, abtadu salaami ala xalifatil haam li taifatal muridiya wa asayq Muntaqa Mbàkke ay doxallaha atala wa nasara baqaaw bi jaahi saydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi ñuy suivre ci site bi di Solution TV, ñu ngi leen di ziare, di leen ndokkee, di leen ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mohamed, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di la dalal fii tey ci Solution TV, fas yéene waxtaan ak yow lépp lu jëm ci xam-xamu asraar, maanaam wàllu ñaan. Kon daal question bu njëkk bi mooy sëñ Mohamed Ndiaye, foo doon jànge xam-xamu asraar?
Waaw sëriñ bi, ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Waaw, xam-xamu lasaraar dafa nekk xam-xam boo xam ne dañ ko gëstu, donte am nañ famille boo xam ne ñëpp xamee nañ leen ko, mais ñun dañoo jug gëstu ko. Ñu fi ñu ko gëstoo nag génnu Sénégal gii, génnu Sénégal. Ndax suñu gëstu moom bi ñuy dalal, bi ñuy jàng alxuraan lañ commencé gëstu wàllum lasaraar. Képp koo xam ne dégg nañ la, yaakaar na yow xam nga ci dara rek, wala ñu woole ci borom xam-xam yi, dañuy dem toog sa keppaar pour nga jàngal ñu. Waaye nag suñu gëstu moom dem nañ ba côté Gambie, même dugg nañ ci dëkk àll yi. Waaw.
Waaw kay, jërëjëf. Mu mel ni ñaata at nga gëstu xam-xamu asraar?
Waaw, asraar moom comme at bi ma commencé gëstu asraar, at ba moom jàpp ma ko moom, wax dëgg fa Yàlla. Boobu maa ngi jàng alxuraan, boobu jógee ma ci daara. Boobu maa ngi jàng alxuraan.
Ok, jërëjëf. Fan ak fan nga ci jot a jaar maanaam?
Waaw, ci tënk rek, même Touba gi jàng naa fi lasaraar. Lasaraar ci benn kilifa koo xam ñu bari xam nañ ko, xam naa. Waaye génnaan naa fii dem côté Mbirkilaan, dem naa ba Ngulum, côté ginnaaw Ngulum. Même dem naa Ndelle, dëkk benn dëkk bu naan Ndelle. Ci dëkk Saalum yooyu dem naa fa.
Jërëjëf sëñ bi. Mu mel ni at yi moom daa bariwul lool sëñ Mohamed, te moom tur wi sax daa garaaw, sëñ Mohamed borom rawxaan yi. Waaw, noo def ak rawxaan yi ak jinne ak yu mel noonu daal, noo def ak ñoom bañ tudde la ko?
Waaw, li tax ñu tuddee ma wàllum Serigne Mouhamed Ndiaye ba rawxaan yi, donte nit mën nga bañ a am rawxaan wala nga bañ a am jinne, mais jëflante bi ngay jëflante doomu aadama yi ñooy dem ba nga xam ne ñoom ñoo lay tuddee loolu, di la tuddee ay Serigne Mouhamed Ndiaye borom rawxaan yi. Am ñun ñeneen ñu naan Serigne Mouhamed Ndiaye borom jinne yi. Waaw, tur bi foofu la jógee.
Wax nga dëgg. Waaw, rawxaan ak jinne moom lan mooy seen différence?
Waaw, rawxaan ak jinne bokkuñu. Jinne rawxaanu ko ëpp pouvoir, bokkuñu. Ndax jinne li muy def.
Benn bi mooy benn rawxaan li muy def 100 jinne mënuñ koo def. Boo mënee jinne mënuñu koo def.
Rawxaan moo ëpp doole jinne.
Bokkuñu sax. Bokkuñu.
Moom nekk na luñ mën a gis saayiratma wala ci baatinma lañ koy mën a gis?
Waaw, rawxaan moom man de wax dëgg fi Yàlla gisuguma ko jaxran, xam ma nag keneen. Ndax xam-xam dafa wuute te annaasu muxtalif, nit ñi dañoo wuute. Waaye di dees nañ ko gis daal ci nalaw, ci nalaw.
Ci nelaw.
Waaye nag day mel ne comme ça da lay wax rek, mais nekkul loo xam jaxran. Fekkee jinne la moom jaxran na nga koo gis. Jaxran.
Jinne mas nga koo gis jaxran?
Waaw.
Ci yan anam maanaam la la feeñoo?
Waaw, jinne moom da ngay wérd rek ba jekk-jekk gis. Des fois man bi ma ko njëkk a gis maa ngi ko gis, mais nit ki ma gis dafa mel ne koo xam ne man xam naa ko, dafa jol melo boobu. Mais beneen bi maa ngi ko gis saari jargoñ.
Jargoñ.
Jargoñ la, gis naa ko ci anam boobu, gisaa naa ko ci yeneen anam nag.
Waaw, loolu yéeme na di sëñ Mohamed. Fii ci Touba la woon wala?
Ah.
Fii ci Touba nga koy gisee?
Waaw, ci Touba man gis naa ko fi.
Gis nga ko.
Gis naa fi jinne, waaw.
Léegi sëñ Mohamed, man damaa gis ni rawxaan damaa dégg nit di ko wax lu bari. Te boo seetee alxuraan damaa gis ni jinne rek lañ ci indi. Comme boo jàngee lu demee ne xul huwa ilayhi istamaa nafarun minal jinni fa qaalu inna samina qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amana bihi wala nusrik billahi ahada ila axiri. Nga xam ne lu xóot la daal, waaw, mbir mu jinne foofu waaw.
Waaw, comme li ma lay wax rek. Comme des fois yaa ngi dégg nit ñaan rab ak jinne ba tey kasalik.
Waaw, rab waaw.
Ba tey am parce que nit ñi mën nañoo wax ne am na ixtilaaf, mais amul ixtilaaf, amul wuute. Ndax dañ ne kalaama rab ak jinne, seen mag ñi ñoo daan wax rab lépp loo xam ne daf leen a jaaxal, même nit soo xawee di def yenn jëfi rek dan naan kii ak rabe. Baatu rab am ñu ne foofu la jógee. Waaye nag rab mooy jinne, man ci ni ma ko jàngee sama xam-xam ni ma jàngee nag laa xam nag keneen. Waaye rawxaan moom ak jinne bokkuñu. Ba tey nag rawxaan man dégg naa am ñu ne ruu la, ruu.
Ruu.
Saar ruux, waaw, am ñu ne ruux la. Waaye nag bokkul ak jinne ba tey daal.
Léegi ci misaal yow rawxaan maanaam luy dund la nii nga man koo gis wala mun maanaam ñaataat lay war a mën a dund daal? Comme moo jinne am nañ différence. Comme ñu junne moom léeg-léeg da nga dégg ñu naan junne ji moo àndoon ak Souleymane ak junne yi àndoon ak Sëñ Touba. Wala ngay wax ay plusieurs années, maanaam ay 200 année ci ginnaaw wala 300 ba 1000 at ñu naan junne dina ko dund. Rawxaan comme façon yooyu la wala?
Waaw, rawxaan moom bu ma la waxee mën naa dund temps, man wax ma lu am. Loolu mu wax dëgg Yàlla leeru ma. Wax dëgg Yàlla moom leeru ma.
Waaw, nga dëgg. Léegi rawxaan moom lan mooy problème am dëgg dëgg ba muy nga gis ñaare ñoo ñaare góor ñu naan ko yow da nga am maanaam coro rab, wala jigéen ñu naan ko yow da nga am faru rab, ba parfois mu xaw laa gàllankoor lool ci wàllu sëy, yeex laa tere la am borom kër, wala bu dee góor mu tere koo am soxna. Ba ci parfois sax day téye jigéen ba du am doom ci wàllu sëy, wala mu dem ba téye góor ba néewal ko doole ci kàttanu sëy ak yu mel noonu. Moom lan mooy problème moom dëgg-dëgg rawxaan?
Waaw, loolu moom du rawxaan, loolu jinne la. Moom la ñeneen ñi naan rab. Moom mooy jàpp nit dugg ci moom di ko defloo yenn yi. Waaye téye ko ba fexee ne moom du mën a am doom bi. Loolu lépp jinne la. Waaye li tax mu koy def nag, xam nga léegi nit ñi dañoo xaw a sàggan seen solin yi. Bokk na ci. Ba tey gis benn place rek, comme lu mel ne benn place boo xam ne comme dañ fay def ndox lekk lu bari, xam dañ fay fréquenter lu bari. Nga dem sotti fa ndox, jinne boobu bu meree rek dina la teg leen. Waaw, comme rab jinne daal bari na daal, buñ ko toppoon ci émission bi yaakaar naa ñu ko jeexal.
Kon daal jinne daal ni muy manifesté woo ak ni muy def bay man di dugg nit parfois mi ngi aju ci comportement nit ki daal.
Waaw, comportement am na, waaye am na asliya, am na ñoo xam dañoo nekk cosaan. Rabu cosaan dafa am, moom lañ naan jinne ba tey. Waaye nag bu fekkee ne rabu cosaan la, moo gën a naqaree faj ci ki nga xam ne da koo dal, nga xam da koo dab daal. Bokkul ak cosaan bi. Waaye lu ci mën di am rek ci kàttanu Yàlla, boo jaaree moom, ndax am na yoo xam ne sarax rek lan la laaj bàyyi la, ndax da nga gis jinne dina téye nit ba nga xam day fexe du mën a am doom. Wala mu fexe ba nga xam ne lépp lu mu yaakaar mu tas. Lu mu yaakaar mu tas. Wala dina dem ba yor alal sax, nit dina dem ba yor alal, alal ji naaw, fekk na jinne bee ko yàq. Ndakatoori Comme li jinne bi bëgg la deful, fekk na bu ko defoon rek mën na ko dumbali ci lu bari, muy sarax. Muy sarax.
Jërëjëf sëñ bi. Mu mel ni kon daal jinne ak rawxaan yooyu daal yu garaaw la, te ni nga ko waxee kon mel na ne ay mbindeef la yoo xam ne suñu borom dañoo booleeg ñoom. Léegi naka la nit ki def ba mën cee mucc, ak ki nga xam ne dafa am jinne wala dafa am rawxaan bu soxor wala jinne ju soxor comme niñ koy waxee, naka lay def ma mën a doonte mënta tàggoog ñoom parfois, ndax lu bari damay dégg ngeen naan li la jàpp moom mënoo, maanaam mënoo koo ba nit ki li nga jàpp nga mën a ba, damay dégg ñu bari ci yéen di wax loolu. Léegi kon comme ça comme nit ki li ko jàpp mënu koo ba, naka lay mën a nekkeek moom ci ba mën a dund dund ko tranquille daal, loolu bëgg nañ ko xam.
Waaw, pour mu nekk ak jinne bi wala rab bi, mooy jinne ba tey dund ak moom nga am du am benn problème. Il faut mu xam lan mooy saraxam, ndax jinne da nga koy neexal, jinne ci boppam da nga koy neexal. Ndax imaa xëy na mu laaj la sarax comme li may wax noonu, sarax toujours. Ndax sarax bokk na ci li ci ëpp doole ci wàllum jinne. Ndax li ci ëpp ñoom loolu la ñuy laaj. Waaye su fekkee ne yaa ngi sàmm comme li la islaam digal comme ay muuru, xëy na nga mucc ci, ndax du ñëpp daal ñoo war a mucc. Waaw.
Jërëjëf. Waaye bu fekkee ni xeetu sarax yi nga xam ne moom la rawxaan gën a bëgg ci mu ànd ak yow ci dundin wu teey bañ laa yàqal, maanaam man lay jariñ daal bañ lay lor, yan sarax moo ci gën?
Waaw, ba tey danga ne rawxaan.
Waaw.
Ma ne la jinne ak rawxaan benn bokku ci.
Waaw.
Waaye bu fekkee xeetu sarax la, sarax rawxaan am na saraxam, jinne am na saraxam. Bu ci nekk da ngay dem xool ko, fekk xooloo ko mënoo génne saraxu jinne bi, mënoo génne saraxu rawxaan. Waaye boo xoolee ba xam bii lii mooy saraxam, ci kàttanu Yàlla boo ko defee di nga am ndam ci kàttanu Yàlla.
Yow da ngay xool listixaar ngay def wala da ngay def nooy seete maanaam rab kum jàpp?
Waaw, bu fekkee ne seet ci rab la kum jàpp, bu la neexee sa tur nga may jox ma kalkin, bu la neexee mën naa tiim ndox di la wax. Ba tey bu la neexee suuf mën naa nekk. Seet moom ni ñu koy defee moom.
Loolu mooy ramlu daal, tomb wala bokkul ak ramlu?
Am na ramlu, am na beneen boo xam du ramlu nag. Beneen boo ci suuf la waaye du ramlu, bokkul ak ramlu.
Nga xam ne daal ku Yàlla dogaloon nga ñëw te loolu nekk sa problème, bu ñëwee ci sëñ Mouhamed Ndiaye daal mën na koo wax lépp daal ak sarax yaag yi ci aju yépp daal.
Waaw, bis bu ñëwee ci kàttanu Yàlla dinañ ko wax ni muy def ba mucc ci kàttanu Yàlla, incha allah.
Léegi sëñ Mouhamed, yow da ngay yëngu ci liñ naan xam-xamu sulmaani yu, maanaam xam-xam bu ñuul. Loolu bokk na ci sab gëstu wala yow sa xam-xam ci nuuraani yu rek la yam? Nuuraani yu maanaam Alxuraan, wala yow génn nga ko ay sunguf ak yooyu ndax yaa ngi koy jëfandikoo ak i reen ak yooyu?
Waaw, sulmaan yi moom mën naa la wax ne sulmaan yi laa njëkk jàngalaa. Sulmaan yi bokk na ci xam-xam bi ma njëkk a jàng. Waaye nag sulmaan yi dafa nekk xam-xam boo xam comme ni ko nit ñi jàppee, ndax am na lu bon am lu baax. Ndax ba tey sunguf am na ñu ko dugal ci sulmaan yi, même xam-xamu jalang am na ñu ko dugal ci sulmaan yi. Waaye nag mën nañ ko, mais du lépp la ñuy liggéey ci sulmaan yi.
Du lépp nga ci liggéey, am na foo ci yam daal.
Waaw, du lépp, wax dëgg fa. Waaw, am na fi.
Kon daal secret bi ñu ay batootaak yooyu yaa ngi koy jëfandikoo la?
Waaw, batoota de moom man jàng naa ko, xam naa ko, batoota ak batuwaal yooyu yëpp jàng naa ko, waaye nag wax dëgg fa du ma ko jëfandikoo, dafa raw.
Waaw waaw.
Yooyu yoon yi ñu ci yor ñu defar jàng naa ñaar yëpp.
Waaye xam nga ko daal. Kon daal dafa mel liñ lex boroom xam-xam yi wax ni al ilmu kullu shay'in afdalu min jahlihi daal. Xam.
Waaw, te yow salaa salaam dafa wax ne alxilmu daal muhmin, xam-xam moom dafa réer ab jullit. Waaw.
Jërëjëf. Mu mel ni li ñu maanaam ismulaayil azam yi, ban nga ciy faral di jëfandikoo?
Waaw, loolu moom bi may jëfandikoo code la, code la boobu moom wax dëgg fa du ma toog ci kaw ci télé di ko wax.
Code la. Waaw sëñ bi décoteel ñu ko nag yow nag. Déet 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 sëñ Mouhamed, déet, dañu koy décoteel nag, ndax am na lu ma la laajoon fi nga ne ma mun saxakun alaxun yesun, dama koy jëfandikoo.
Waaw, non,
Xam nga kooku ismu jalal la.
xam nga da nga ne sirru te dañ ne su dooru asraar xubóoru asraar, loolu moo tax nag sirru moom.
Waaw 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 waaw, dëgg la dëgg la. Waaw, maanaam code la daal, yow daal da nga ko bëgg a décoter.
Waaw, code la daal.
Déet, fii nag Solution TV la, lépp daa war a leer.
Waaw, boobu moom dañu koy jéggal rek ci kàttanu Yàlla, dañu koy incha allah.
Fii mooy Solution TV. Léegi ahamun saxakun alaxun yesun, maanaam moom dafa boole daf ak jalbu, maanaam te bari na daal ñu ciy wax yu baree baree bare daal ak tàngoor yu mu àndal ak yooyu. Ci yan anam nga koy jëfandikoo yow?
Waaw, comme li ma la wax code la, waaye dinañ wax ci ismu jalaal ndax mooy ahamun saqakun alxun yasun, ci ñi ko xamee muy asli ba nas bi, boobu mooy nas bi ak 644 mooy xadadu nas bi ba tey.
Code la. Waaw waaw.
Jalaal nag mbir la mu tàng, li ko ni ko nit ñi waxee dëgg la, am na lool lool te am na danger. Waaw, ndax xam nga nit mënoo liggéey jékki-jékki liggéey tur, bu fekkee da ngay liggéey tur te yow sa rab bi ba tey bëggul tuur deret, ngay tuur deret, problème du am.
Man naa am kay.
Kon ba tey loolu lépp daal lii la.
Waaye man li ma jaaxal mooy ahamul sax kon xalaxun yeesu ni mu tàngee te yow nee nga 18 ans nga am ba pare di ko jëfandikoo, man loolu moo ma jaaxal daal, sëñ Mouhamed.
Waaw, xam nga jamono jii ñu toll nii, des fois daa nga gis nit na la secret nangam, fekk amoo 40 ans doo ko laal.
Waaw. Waaw. Doo ko laal, waaw.
Léegi da ngay gis koo xam ne amul sax 20 at da koy laal.
Waaw, léegi lan moo waral loolu?
Waaw.
Jamono sensé wala lu xew?
Non, jamono moom changé, jamono fi mu nekkoon ba léegi ma nga fa.
Waaw.
Donte mi ngi yokk ci wàllum technique wala ci leneen ak leneen, mi ngi ci yokk. Mais comme nit ñi ñoo dem ba toll foo xam ne passé na fa mag ñi ne, ndax bu njëkk mag ñi fu ñu daan dëkk ci ay néegi ñax, léegi fu nit ñi dëkk léegi?
Waaw, fi mu ne ay tabax de yëpp moom.
Kon jeex na bu njëkk moom.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, jërëjëf sëñ Mohamed. Xam naa daal yow kon ku la soxla woon fan la lay fekk, sëñ Mohamed? Foo dëkk ci dëkk bi?
Waaw, man maa ngi dëkk Guédé ci côté Isbu Tarxiya.
Hizbut Tarqiyyah.
Côté boobu laa dëkkee. Waaye nag xëy na ma génn dem Dakar.
Léeg-léeg ngay génn. Sa numéro téléphone, ku la bëggoon a jot, man nga koo joxe?
Waaw, bu fekkee numéro moom ku ko soxla woon la ci direct, danga ngay jël numéro bi 78 157 13 61.
13 61.
Waaw, boobu.
Waaw kay, jërëjëf. Lan mooy sa kàddu gu mujj ak man nga tàgguwaale?
Waaw, di sant ki ñu amul ku dul moom rek, muy Cheikh Mahamadou Moustapha, ndax bu fekkoon nekkul woon moom, yaakaar naa du ñëw fii, ndax loo gis am na ndigal, te dana ndigal daal dafa war al amru waajib, ndax bu fekkoon ne joxuñu ndigal comme ci kin wasi sin wasila du ñëw fii. Waaye ñu ngi koy sant bu baax, di sant fi ñu bokk daal, alhamdulilah.
Jërëjëf sëñ Mohamed. Mu mel loolu moom am naa ci seede, ndax biñ la woo loolu nga ñu njëkk a wax, xaaral ma tàggoo. Mu mel ni loolu lu am solo la, ñu ngi la ciy encouragé bu baax. Bëgg nga gën a jàpp sa kilifa te déglu ndigal, ndax ndigal moom dañuy wax ni caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Kon nag loolu moom ñu ngi la ciy encouragé, ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na ndaw nga te fit bi nga am ba mën a ñëw toog di wax ci xam-xam. Xam naa ñiy seetaan sax dina leen xaw a yéem, waaye nag xam-xam moom secret la rek, te secret suñ borom a ko yor, te ku mu neex rek mu jox ko ko. Kon daal ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax, di jaajëfal mbokki internet yi ñëpp rek. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullah.